Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir fàttalente waat ak yow. Fàttali gi nag benn xadis la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci joxe ay ndénkaan, ndénkaan yoo xam ni dafa jëm ci bépp jullit. Waaye nag lu jiitu ndénkaan li, daf ñu wax li nga xam ni moo dox digganteem ak ñun, maanaam li ko war ci suñu diggante ñun ak moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi ibn Mas'ud, yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Alxaakim soloo na ko ak Albayhaqi soloo na ko. Bi ci njëkk, yonent bi alayhi salaatu wassalaam def ni ñu: innahu laysa shay'un yuqarribukum ila aljannati illa wa qad amartukum bihi. Daf ni li wér te wér te wér mooy innahu, nee na li wér te wér te wér te am, amul dara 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 loo xam ni dana leen jegeel aljanna lu dul ni digal naa leen ko. Dégg nga ko? Maanaam amul dara ci àdduna loo xam ni dana la jegeel aljanna lu dul ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal na la ko. Kon bépp jullit li ko war mooy fexe gëstu ana lan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ba mu xam ko, mu fexe caa teg tànkam. Ndax li feeg mi ngi ci teg tànkam, bis bu jot muy gën a jege aljanna. Ndax li feeg mi ngi ci teg tànkam di dem wàccut, bis bu jot dafay gën a jege aljanna ba keroog muy génn àdduna, su ko defee dugg biir aljanna. Yal na nu ci Yàlla boole. Ndax daf ni amul dara dara loo xam ne dana la jegeel aljanna lu dul ne digal naa la ko. Mu tegaat ca mu ni: wa laysa shay'un yuqarribukum ila nnaari illa wa qad nahaytukum anhu. Mu ni tey amul dara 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 loo xam ne dana la jegeel sawara lu dul ni tere naa leen ko. Maanaam amul dara ci àdduna loo xam ni dana tax nga jege sawara lu dul ni tere naa la ko. Kon fexeel ba gëstu xam ana lan la la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere, nga fexe ko wattandiku. Ndax li féeg yaa ngi bàyyi ay tereem, yaa ngi gën a sori sawara, di ko gën a sori. Te bu fekkee yaa ngi jëf ay ndigalam, yaa ngi sori sawara di jege aljanna. Bés boo faatoo rek aljanna ngay dugg insha allahu taala. Kon loolu mooy li war digganteem ak ñun. Kon moom def na li ko war. Nee na amul dara loo xam ne danañu jegeel aljanna lu dul digal nañu ko, amul dara lu ñuy jegeel sawara lu dul ni tere nañu ko. Kon moom def na li ko war. Lu ci des li ñu war ñun mooy ñu fexe def ndigalam, bàyyi ay tereem. Wax ji dong, wax ji dong bu doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la yem ci xadis bii, doyoon na sëkk bépp jullit fexe tegu ci aw yoon woo xam ne bu ko wàccut aljana lay jëm. Fexe bépp jullit am xelam day dal ci lépp lu muy def, ndax daf koy wér ni lii ndigalu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, te lu muy bàyyi da koy wér ni terab yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga ko? Mooy li ko war digganteem ak ñun. Kon li des mooy ñun. Mu continue xadis bi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni: wa inna ruuxa alqudusa nafatha fi rawi. Nee na Jibril ñëw na ci man, daa di may dee, daa di may wax loo xam ne sama diggante ak moom la, waaye nag mu jële ko ci Yàlla wax ma ko. Lan la ko wax? Daf ni ko: anna nafsan laa tamuutu, noo ngi jéggalu, anna nafsan laa tamuutu xatta tastakmila rizqaha. Nee na Jibril dafa ñëw ci moom, daa di koy dee lu mu jëlee ci Yàlla subhaanahu wa taala, ni ko benn bakkan du génn àdduna lu dul ne dafa lekk wërsëgam ba mu jeex tàkk. Allahu akbar. Lii doy na sëkk bépp jullit am xelam dal ci lu muy def ak lu muy dugg. Nee na benn bakkan du génn àdduna, benn bakkan du dee lu dul dafa lekk wërsëgam ba mu jeex tàkk ci àdduna. Sa xel ne dal, mbokkum jullit. Wallahi alazim, bu doon dafa am benn tibbub ceeb boo war a lekk ji ca Espagne te nekk ci Sénégal, wallahi di nga ko lekk ji te dellusiwaat. Bu doon benn tibbub ceeb nga war a lekk ca Canada, di nga dem lekki ko dellusiwaat. Kon na sa xel dal.
Bul am lenn looy tiit mbaa looy ragal. Kenn mënul ci yow dara yi teg ci. Bépp waay bu naan la moytu ma, boo ma moytuwul rek dinaa la def nangam, du dëgg. Kenn mënul ci yow dara ku dul borom bi tabaraka wa taala. Ah, xanaa koo tooñ, tooñ de baaxut moom. Li feeg tooñoo jàmbur, tooñoo kenn, benn waay ñëw rek tëkku la ni la dinaa la xañ nangam, mukk mënu ko. Ndax li Jibril wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci Yàlla la ko jële. Amul kenn ku man ci moromam dara, xanaa mu tooñ ko. Tooñ moom baaxul, ndax tooñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko njëkk ragal loo. Mbokkum jullit, yow mi nekk ci kër gi di jàng, bokk ak sa doomu wujju, bul wax mukk ni sama wujj bi ma xañ nangam, munu ko. Bul wax mukk ni damaa aay ci njàng moo tax ñu liggéey ma ba mënumaa continuer sama njàng. Déedéet, lépp loo war a lekk ci àdduna ci wërsëg di nga ko lekk bala ngaa génn àdduna. Loolu la yonent bi wax, jëlee ko ci borom bi tabaraka wa taala. Kon yéen ñépp na seen xel dal ci li ngeen di am ak li ngeen di ñàkk. Loo am ci borom bi la jóge, loo ñàkkit borom bi la ko xañ, kenn xëju la ko. Lii ma wax nag danaa ci jëf ab nettali ci mujj vidéo bi incha allah, ñu xaar ko. Danaa ci joxe benn nettali bu ndaw. Ba ca des, bi ko yonent bi waxee ba noppi nag mu ni fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Na ngeen ragal Yàlla te ngeen rafetal sàkku gi ngeen di sàkku seeni wërsëg. Kon ba nga xamee ni bala nga fiy jóge da nga lekk sa mboolem wërsëg, ragalal Yàlla ba looy am ci wërsëg wi rek mu nekk lu la lew, mu nekk lu rafet, mu nekk lu baax. Ab jàngalekat nga, fexeel bay xëy heure di wàcc heure te bàyyi daw jàngale. Bés boo war a tardé wax ko sa kilifa ba may la ndigal. Ab docteur nga, xëyal heure wàcc heure, bis boo war a tardé wax ko sa kilifa ba may la ndigal. Ab jànq nga bu nekk ci kër di liggéey, fexeel ba liggéey biñ la sant lépp nga def ko te bu ci tappale mukk. Looy tappale wala looy tardé it wax ko sa kilifa ba mu yëg ko. Ndax loo mën a am ci wërsëg mu doon lu la lew, doon lu rafet. Moo tax yonente moo ni wa ajmilu fi talab, rafetal leen sàkku wërsëg gi. Di liggéey ci bërëb ba noppi nekk koo xam ne ku mën a daw nga di tappale baaxul. Bi mu ko waxee ba mu noppi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni wala yaxmilannakum, allahu akbar, wala yaxmilannakum istibtaau rizqi fa tatlubuuhu bi maasillah. Nee na bu leen maanaam sa yeexuk wërsëg, wërsëg wu yeex bu mu la puuse mukk ba nga sàkkoo ko ci mooy Yàlla. Xam nga yenn saay nga gis koo xam ne wërsëgam day ñëw ndànk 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 ndànk, mu xaw a yeex. Nee na yeex boobu bu mu la puuse mukk ba tax nga sàkku ko ci mooy Yàlla. Bari na ñoo xam ne ñi ngi sàkku wërsëg, yenn saa yi mu dëgër, ñu ne xaaral ma dem ca sëriñ ba mu bindal ma lu ma takk ndax dañ maa lëggéey. Sëñ ba bindal la nga takk, takk boo xasee ba am rek bokkaale Yàlla dugg na, weddi Yàlla dugg na, kon yaa ngi mooy Yàlla. Xaaral sa wërsëg, wallahi alazim kenn ci àdduna yorul sa wërsëg, Allahu moo ko yor. Gis nga bu nekkee ca école ba dina def ay pexe moom Yàlla ba nga dem ca école ba jëli ko. Bu nekkee ca oto ya da nga dem ba ca oto ya jëli ko, moom suñu borom dana la ca wommat. Fu mu mën a nekk ci àdduna borom bi dana la wommat. Bul dem ci kenn mu di la takkal wala mu di la bindal wala mu di la defal dara. Yow daal fattaqullah rek, ragalal Yàlla te looy def nga ànd ci ragal Yàlla tarafital. Ay conseil la rek bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca mujj nag mu ni na ngeen xam ni wërsëg da ngeen daf na ngeen xam ni kenn mënuta am li nekk ci Yàlla lu dul ni da ngaa topp Yàlla subhanahu wa taala. Kenn mënta am li nekk ci Yàlla lu dul ni da ngaa topp Yàlla. Moo tax Yàlla daf ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Képp ko ragal Yàlla, Yàlla yombalal ko ay mbiram, defal ko ay bunt yu ubbeeku muy am xéewal ak wërsëg. Kon bul am dara looy tiit mbokkum jullit ci sa wërsëg. Bul am looy tiit mukk ci loo ñàkk wala loo am. Lépp mi ngi dépendre ci borom bi tabaraka wa taala ak sa diggante ak Yàlla subhanahu wa taala. Mbokkum jullit, bàyyi ko xel. Foofu la xadis bi yem mbokk mi. Nettali bi ma la waxoon mooy lan? Daa am benn waay bu doon dox ba mu yàgg mu daanu ci ab teen. Bi mu daanoo ci teen bi, nit ñi ñépp daw ñëw bëgg kaa sauver. Am na sax ñu yaakaar ni dee na, waaye ñu def ay pexe, yoor ay buum, def ay pexe ba mu génn ba ci bitti teen bi ñëw taxaw, fekk deewul. Nit ñi di ko wax ni ko yow Noo def ba daanu ci teen bi? Fekk lu jiitu loolu, bi ñu ko génnee ba ci buntu teen bi, mi ngi àppaat ndax sonn. Benn waaye daw këram indil ko potub soow, ni ko am naanal. Bi mu naanee potu soow bi ba noppi, gaa yi ni ko: yow, noo def ba daanu ci teen bi? Muy nettali ni mu def ba daanu ci teen bi, far daanu waat. Bi mu daanu waatee, gaa yi defaat ay pexe génnee ko, fekk na dee na. Loolu jàngat bi mooy lan? Mooy bi mu njëkkee daanu ci teen bi, dafa dese woon benn poto soow ci wërsëg ci àdduna tam war koo naan. Moo tax Yàlla dimbali ko ba mu génn naan ko de doog a dellu dee. Kon loo war a lekk ci àdduna, loo war a am ci àdduna, buy toqub ndox, benn tibbub ceeb, benn miskit, di nga ko lekk bala ngaa génn àdduna. Moo tax mbokkum jullit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen doon daw seen wërsëg comme ni ngeen di dawee dee, wërsëg bi dana dàq leen ba jàpp leen comme ni leen di dee di toppee ba jàpp leen. Kon ne seen xel daal, mbokkum jullit, ci lépp lay wut mbaa lépp lay am. Leen rekk am solo mooy bàyyil xel bu baax. Lépp lu baax lu lay jegeel aljanna, yonent bi digal na la ko. Lu bon lu lay jegeel sawara, yonent bi tere na la ko. Bàyyil xel bu baax ci li ngay def, mbokkum jullit, ak fi ngay sàkkoo sa tuyaaba, bàyyi ko xel. Mbokk mi, lii mooy conseil yi, mooy xaddis bi. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu déggloo ñu ndénkaan yi te may ñu tawfiiquk man ko di def te na ko Yàlla bëgg ak yonent ma alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.